Ku Yàlla may lu alal mënul jënd. Xam nga jàmm, ku ko am doo ko xam, waaye boo ko ñàkkee yëg ko.
ما تكفي مساحة لو نعيش بلا سماحة.
Gis nga wér, ku ko am doo ko xam, waaye boo tëddee yëg ko. Te yi nga naan nañ ma ko wutali, yooyu bokkul ci yi ñuy jëndi. Jamono boo tëddee, yi nga naan nañ ma ko wutali, yooyu nga yëg ni ñàkk nga ko, bokkul ci yi ñuy jëndi. Nga xañ sa bopp ki la ko jox, di ko sante keneen, ndax moo la taxaw.
الأرض نسكن كل
Seydul Xaaji Malik nee na am na ñoo xam ni jeexal nañu seen rëccu, foofu la toll, ndax dañu sant keneen ku dul Yàlla ci seen lépp. Te Yàlla ci waxin humilité am, xam nga Yàlla ku màgg la, waaye bu ñu doon wax ni ku am humilité la, ci cant nga koy xame. Bokkul ak nag lii Seydul Xaaji Malik di wax, ndax mën na am nuance. Jabel mu am teraanga, moom ci jëmmam Yàllaa ko moom. Teraanga ji mu yore Yàllaa ko moom. Abdou Aziz Mbaye mi mu bëgg a teral Yàllaa ko moom. Waaw, ñetti alal yooyu yépp bu dajee ci loxo kenn, Jabel teral Abdoul Aziz, mu yëkkati kàddu cant jëme ko ci moom, Yàlla ne ko déet, jëme ko ci Yàlla, sunu borom ne ko déedéet, def ma deuxième position te njëkke ci Jabel ba noppi.